Asalaamaaleykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal. Ñu leen di xamal ni li gën a fës, mbokk yi, mooy tàng seddaay goo xam ni daañu ko xaw a nemmeeku ci guddi gi jàpp suba teel bi. Te loolu fi ñu nar a gën a fës ci Louga la, na foofu ñoo ngi fay xaarandi ba 10 degré ak 8. Waaye nag ci bëccëg bi tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku, rawatina nag ca Bakel, ndax foofu dañ fa am 40 degré ak 4. Guddi gi nag, mbokk yi, guddi suba bi ñoo ngi fas yéene xaarandi tuuti li nga xam ne moom mooy ay taw ci diggante Kédougou ak dëkk yu muy wër. Ñu xool, mbokk yi, suñu image satellitale ak ngelaw loo xam ni mi ngi wéy di ëpp peggu géej bi yépp, li ko dalee Ndar géej ba ci Ziguinchor. Te loolu dina tax ba guddi gi tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Waaye nag bëccëg bi ay niir li ñu nar a nemmeeku daanaka ci côté réew mi yépp. Waaye fi mu nar a gën a fës niir yi ci Kédougou la jàpp Kolda, ndax foofu niir dina xaw am tuuti doole. Mbokk yi, li mu nar a jur nag ci ay température, ñu xool lañ leen ko waxee woon sax. Louga foofu ñu am fa 10 degré ak 8, te mu nar a nekk loo xam ni moo seddaay bu gën a tar ci guddi gi. Waaye nag dëkk yi nga xam ni dañoo jege géej bi yëpp, wax dëgg Yàlla, lu ko dalee 20 degré lay tàmbale dem ba 20 degré ak 2, te loolu ci dëkk yi yëpp la: Dakar, Thiès, Mbour, naka noonu Fatick jàpp Kaolack. Bu saalum réew mi, mbokk yi, ñu am 20 degré ak 6 ci Sédhiou, naka noonu ca Kolda. Ñu am fan 20 degré ak 7 ci Kédougou, 20 degré ak 8 ñu amee ko ci Tambacounda, naka noonu itam ca Bakel. Waaye fi mu nar a gën a tàng guddi gi ca Matam la, ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 30 degré ci guddi gi. Mbokk yi, fi mu diggante Podor naka noonu jàpp Linguère, ñu am fa 20 degré ak 4. Li bëccëg bi nag, niñ leen ko waxee woon sax, tàngaay bu xaw a tar lañ nar nemmeeku, ndax fii ci Bakel, mbokk yi, ñu am fa 40 degré ak 4, te muy tàngaay bu tar boo xam ni wax dëgg Yàlla waa Bakel daañu ko yëg. La ko dalee nag ca Matam, naka noonu ci bët gànnaar réew mi, foofu ñoo ngi fa amee ay température yoo xam ne mi ngi dale diggante 40 degré ak 2 jàpp 40 degré ak 3. Diggi réew mi nag, 40 degré lañu nar a nemmeeku ci Diourbel, naka noonu 40 degré ak 2 ci Kaffrine, 40 degré ak 1 ci Tambacounda, naka noonu ci Kolda. Mbokk yi, bët saalum réew mi ñu am fa 30 degré ak 6, te loolu ci Ziguinchor. Dëkk yi nga xam ne nag niñ leen ko wane yow fii moo xaw a jege géej bi, dina xaw yeme maay, ndax température yi dina dale diggante 30 degré ak 3 jàpp 30 degré ak 9. Ndakaaru moom ak Saint-Louis di wéy di bénéficier ci li nga xam mooy ngelaw lu alizé bi, te muy indi seddaay tuuti, ndax foofu dañ fa am fan 20 degré ak 7 jàpp 20 degré ak 8 ci Ndar géej. Mbokk yi, kon li moo ndar képp suñu présentation ñu leen bëggoon defal. Di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ba tey si suñu xarala yi yees yi. Di leen ñaan guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.